Tàmbale ak Walf Quotidien mi bind ci xëtam tey si suba si nag mooy doxalin bu ñaaw ba nga xamante ne moom moo am ci langu politique. Ñi daal di amal ab taxawu seetlu ci kii di John ak Aly Ngouille Ndiaye ak kii di Mame Boye Diao. Ñoom ñi de sax të nañu bu baax a baax coalition Benno Bokk Yaakaar, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi. Source A moom it daal di àddu ci wàllub politique nag, daal di ñu xamal ni sax ni ab ñàkkum déggoo bu taax moo dox diggante Diouf Sarr ak kii di Karim Fofana, te ñoom ñi de sax ñi ngi ci ginnaaw kii di candidat Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. Ñi daal di desandi ba tey ak Source A bi yoon, ñu wax ci remise subvention foofee ca région bu Matam ngir rek mën a jàppale bërëb liggéeykaay yi taxawu ci wàllub mbay. Kii di Victorine Ndeye daal dina débloqué lu tollook 210 millions ci suñu koppar. Sud Quotidien daal di bind ci xëtam conseil interministériel ci lu ñeel wàllub campagne commercialisation arachide, maanaam gerte gi. Kii di Amadou Ba jot na ci jël 9 poñ. L'info tamit daal di àddu ci industrie sénégalaise bi. Chiffre yi nag dafa jaaxal bu baax a baax suñu naataango yi, ndaxte ñoom ñi lii la nga xamante ne moom la Moustapha Diop daal di fësal da leen daal di jaaxal. L'As tamit daal di bind ci xëtam industrialisation du Sénégal. Moustapha Diop nag moom it mi ngi taxaw daal di jàppale boppam ngir rek setal boppam, addu ci la nga xamante ne moom moo ñeel industrialisation fii ci mim réew. L'informateur quotidien tamit daal di addu ci révélation ba nga xamante ne moom la Dame Mbodj daal di amal ci sortie ba nga xamante ne sax mi ngi doon addu ci tukki visite ba nga xamante ne def na ko foofee ca Cap Manuel ngir rek mën a gis leader Pastef di Ousmane Sonko. Ñi daal di wax ci la nga xamante ne moom la Le Quotidien daal di bind ni ki tey si suba dëxle nag gannaaw 137 ans bi kii di Lat Dior ba dédduwee àdduna nag, moom mi lee sax daal di taxaw ci wàllub résistance, jaamaarloo ak ay noonam. Ba tax na sax Le Quotidien daal di def ab reportage bu yaa ci mbir moomule. Le Verdict News tamit daal di taxawu ci wàllub journée culturelle Serigne Bara Mbacké, œuvre wala sax la nga xamante ne moom la Cheikh Thioro ak Cheikh Balla Thioro jot a def. Ñoom dinañ ci def ab taxaw seetlu ni ki tey jii foofee ca CICES. Wàllub wérgu yaram nag, 24 heures daal di bind ci xëtam horaire L nag, Sénégal nag mi ngi am rek lu tolloo ko 60 spécialistes. Li mel na daal di jaaxal suñu naataangooy nekk ci 24 heures. Le Soleil nag daal di addu ci épidémie ba nga xamante ne sax ab virus moo koy joxe foofee ca Chine, ndaxte am na ñi nga xamante ne dañuy am ab jafe-jafe ci seen wàllub wérgu yaram. Sport nag, Ghana mi ngi défier kii di Manu. Loole nekk la nga xamante ne sax moom la Stade daal di bind ni ki tey si suba. Suñu làmb nag, kii di Aliou Sène 2 nag dana sëgg bëre ak kii di Modou Anta tey si samedi bi nag dana am ab choc de feu, buñ sukkandikoo si suñu naataangoo yi suñu làmb. Lii moo nekkoon titre yi fii ci Walf FM 99.0. Di leen jaajëfal ci.